Manifestation yi amoon àjjuma gi ñu génn ci le journal yu bëri ñëw tay jilee. Le Vrai Journal moom gis ni ñii di takk der yi nag dañoo daal di utiliser bu baax li nga xamante ni mooy doole ngir daal di sàmm kaaraange gi. Ba tax na moom journal bi nag gis ni ndax ñoom dañ leen daal di jox permis ngir ñu daal di faat. Enquête feelu ko di wax ni ñii di takk der yi nag sàmm nañu kaaraange askan wi, waaye tamit ab manifestation gu metti moo amoon àjjuma gi. Ba tax na moom journal bi sax ñëwoon ci jafe-jafe yi amoon weeru mars ak léegi, lu toll ci 16 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ab benn policier sax di yëkkati kàddu ci xët mu njëkk journal bi, moom nag dafa gis ni mbir yu ni mel réglé ko du ndax dafa am ay doomu aadama yoo xamante ni dañuy pare ngir joxe seen bakkan. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo bëggoon amal manifestation bi di waa Yewwi Askan Wi, Critique di wax ni nan la leen nguur gi tegalee ab ndëgg sërëx, ndax kii di Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni dafa waroon dem ca marché bay am fële sa Ziguinchor, moom nag waaye takk der yi mayuñu ko fu mu yàkkee nàkkam, ndax buntu këram la ñu feesoon dell, mënul dem mënul dikk. L'Observateur di ñu wax ni lu toll ci 250 manifestant nag la way takk der yi teg loxo. Ci ñooñu nag mu am ñaari député ak ñaari maire Yewwi Askan Wi ñoo xam ni jamono jile nag ñu ngi ci loxo way takk der yi. Journal bi ñëw tamit ci xew-xew ba amoon fële ca Bercy, te ki moom journal bi di Youssou Ndour moo ko doon amal. Mu mel ni salle bi feesoon na dell, moom roi du mbalax génne leen ay morceau yu mucc ayib, ñii di fans yi nag daal di bégoon loolu. Le Quotidien di wax ni nag mbaadu heure justice dafa jot, rawatina manifestation Yewwi Askan Wi bi nga xamante ni àjjuma ji ñii di takk der yi may ñu leen dara. Lu ci mënti am, kii di Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara tey jile nag lañ leen di defeere. Guy Marius Sagna moom nag ñu ngi ko garde à vue ca kaso ba Ziguinchor. Jëriñ gi yor wàllum yoon di maître Malick Sall di leen xamal ni nag képp ku wuyale loi bi loo si góobe na nga ko daal di gaar. Ñoom ñi nga xamante ni sax ñoo bëggoon amal manifestation boobu di waa Yewwi ak waa Wàllu, L'Exclusif gis ni ndax ñoom duñu ay tapet, ndax ñoom leader yi nag kenn gis leen woon ca manifestation bi, rawatina kii di Khalifa Sall ak Habib Sy, ñoom daanaka kenn gisu leen fenn. Lu ci mënti am, Oumar Sow bokk ci APR di leen xamal ni ñun nag duñu leen bàyyi ngeen salfaañe lii di réew mi. Les Échos moom di ñu xamal ni Déthié Fall ak ay ñoñam nag tey jile dinañ leen defeere. Amnesty gis ni dafa am ay ñoo xamante ni ñi ñu jàppoon dañ leen doon dundloo lu metti, ndax ñu si bëri ci ñoom bañ leen jàppee nag ñii di seen lawoka teewu fa. Sëñ Moustapha Sy moom nag dafa gis ni Abdou Diouf moo nekk ci ginnaaw Macky Sall. Ci xët mu njëkk Les Échos mu yëkkat si ay kàddu di naan ñoom nag ñu ngi tëb di dal te daanaka man sax tàmbalee guma. Moom njiitu Moustarchidine yokk ci ni ñenn ñi dinañ leen jëlee fu ñu nekk, ñeneen ñi dinañu faatu wala sax ñu yóbbu leen ca kaso ba. La Tribune di méngale manifestation yi amoon àjjuma ak xew-xew yi fi amoon ca weeru mars atum 2021. Moom journal bi di ñu wax ni nag booba ak léegi lu tëj ci 17 doomu aadama ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Mu mel ni réewum Sénégal rek moo siy ñàkk. Moom journal bi sax samp ab laaj di wax ni Macky Sall ak Sonko kan moo ci responsable bi. Moom njiitu réew mi di Macky Sall nag moom dafa gis ni ñoom gone yi lu leen influencé dafa yomb. Mu ngi yëkkati kàddu yooyu gannaaw ba mu sekkee waxtaan nag ak JDD ci dimanche gi ñu génn foofu ca France. Kenn ki nga xamante ni ab ñooñu Macky Sall la di Cheikh Oumar Anne, moom mi nga xamante ni mooy jëwriñ gi yor wàllum njàng mu kawe mi, dal na bu baax ci njiitu Pastef di Ousmane Sonko, ndax moom nag dafa gis ni moom Ousmane Sonko dafay lëngoog way fipp yu MFDC, waaye tamit ay communiste ak ay bandi yu mag. Abdoulaye Bathily moom dafa gis ni ñii di ndaw ñi jamono jile nag pare nañu ngir xeex ak jumtukaay yi nga xamante ni am na ko. Mu ngi yëkkati kàddu yile gannaaw ba mu doon wane téereem bu bees bi tuddee ko Passion de liberté. Ca banque bii di Coris Bank, ab càcc gu metti moo fa am, lu toll ci 836 millions nag la ay way samba booy daal di luubal. Kii di Soumano Karamba moom mi nga xamante ni mooy directeur général groupe Barco, moom jamono jile nag ñii di way takk der yi teg nañ ko loxo. Ab mbir mu doy waar la benn soxna def fële ca Maris. Moom jaaykat bi nag dafa daal di labal ab doomam ci benn séwa ndox ba pare jox néewu xale bi nag ay way samba booy yi nga xamante ni ñoo ko daal di suul ci sëgu Yoof. Ba tax na moom soxna si nga xamante ni toll na ci 43 at, journal bii di Réew mi du ñu xamal ni da doon sëyeg nag benn doomu Nigéria. CAF Awards di amal cérémonie am 21 ci weerum sulet gëlañu jëm fële ca Maroc. Stade di ñu xamal ni suñu réew Sénégal nag dafa mel ni pare na ngir daal di jël raaya yépp. Sunu làmb àdd ci jongante bi nga xamante ni amoon na démb fële ca Arène nationale diggante Sokh ak kii di Franc. Ba tax na moom Sokh nag ñu ngi ko daan ci 1 minute ak 23 seconde. Ki ko daan di Franc nag di wax ni pareegul ci doomu Pikine yi, waaye Ab jéye dafa amoon ba làmb ga jeexee, ndax ay jàppante yu metti ñoo amoon diggante ñii di farandoo ñaari mbër yi, ba tax na benn waay nag moo ci mujj a ñàkk bakkanam.